Mi ngi nelaw rek. Honorable, ñu ngi lay nuyu di la ziar, jox la sa wàccuwaay. Bala ñoo dugg ci kii bi, tiis wi nga fi gis muy Babacar Touré, ngay homme politique, xëy na xam nga ko wala am nga loo dégg ci moom, ban seede nga ciy def?
Daal di dellu di leen nuyu, di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonantam bu tedd bi, di nuyu suñu mbokk, suñu xarit di Barke Ba, di nuyu Chérif Diayène la Cheikh Tidiane, am naa ne jaa ak jaaw bi yëpp lu ay jaa bu ñu masqué la rek. Di nuyu soxna Fati, di dellu di jaale sénégalais yëpp comme ni ngeen ko déggee, ndax démb ci guddi aussi def ma fekk ci RTS bu muy xew. Donc di nit ku baax, nit ku amoon fu mu féete réew mi, nekk ku dal. Am na tuuti lu ma xam ci moom, ndax ci li may yëngu ci njaayum xar, am na waa groupe SID yoo xam ne dama leen doon jaay ay xar. Donc kon xam naa ne daal nit ku baax, Sénégal moo ñàkk nit ku baax. Donc koy jaale ay mbokkam, di ko jaale réew mi yëpp. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla wutu ko ci njaboot gi, te it Yàlla yemale ñu fi tiis yu mel ni.
Léegi nag bu ñu ñëwee ci tabaski gi, incha Allah 5 fan.
Junj nga nee na bi mel ni jaay ay xar.
Waaw, moom éleveur la, moo tax sax comme 5 fan moom moo dox suñu diggante ak tabaski gi. Yéen a ngi ci wàllu élevage, parce que yaa jiite Convergence des éleveurs yu Sénégal. Est-ce que jàpp nga ni sénégalais yi, ku bëgg xar di nga am xar?
Waaw, mën nañu rafet njortu, Cheikh Tidiane, Chérif, ndax heure bi daaw li ñu yor ci ren ci ay xar yoruñu ko woon daaw.
Moo tax ministre bi naan dafa am surplus.
Waaw, ndax ministre bi ñun ñoo ànd ci tournée bu mu def région yi nga xam ne jot nañ ko def yëpp. Waaye nag kayma bi nag dañ koy yemale ci fi ñu yem, ndax waruñu chaque daral, amuñu motuwaay yi ba ne lii moo fa nekk. Kon région yi ñu war, maanaam muy Dakar ak yenn yi nga xam ne dem nañ fa, mën nañ ne li fa nekk ren gi nekku fa woon daaw.
Ñaata la?
Bon, mënuñu xayma ne ñaata la. En tout cas su fekkente ne Dakar amoon na heure bi daaw 1000 xar, mën nañ ne am nañ 1600 xar. Waaye nag loolu bu mu teree nit ñi nañ dem jëndi xar denc, ndax bañ toog ba mu des 2 fan wala benn fan, nit ñi di tàncaloo ci jamono bu ñu nekk, ndax lii indi manquement bi. Parce que léegi léegi nii fii ñu toll nii, bu fekkente ne ñëpp dem nañu jënd comme nu mu waree, comme mënta ñàkk, def ko teel def ci baax.
Mais jënd xar denc, est-ce que yomb na ci góorgóorlu bi nga xam ne day liggéey au jour le jour, jënd xar denc?
Espace.
Non, xam nga denc, bu dee denc moom ci wàllu espace la ñuy wax. Am na ñoo xam ne am nañ lu ñu jënde, mais amuñu denc, ndax seen kër yi bugguñu fa dugal xar, wala buñ ko fa dugalee amuñu espace bu ñu koy def, wala jaayeen yi ñëw jël ko ci diggante bi, nga dem di wutiwaat beneen. Donc loolu rek mooy indi. Mais suñu sañoon nit ñi dañ koy teel a jënd, ndax loolu sax day permettre service élevage bi ñu xam fan la toll, nga xam ne bu demee bañ gis ne am na gap boo xam ne dafay xaw a am, ñu mën a woo opérateur yi ne leen ah, dolli leen ay xarkat, ndax lii fu mu jëm. Mais yooyu yëpp nag li koy tax nit ñi jóg ci teel dem jëndi mooy waral ñu mën a xam fan la ñu toll. Waaye nag mën nañu am njort bu rafet ne xar moom am na, donte ne yombul ci ñenn ñi.
Voilà, mais honorable, démb gis nañ benn xibaar bu am fële Sacré-Cœur, je pense, benn daral lu toll ci ay 30 xar yu ne dañoo jékki-jékki rek dee. Ci contexte bi ñu nekk, loolu est-ce que jaaxalu leen, tiitalu leen?
Waaw, loolu moom xam nga deewum xar moom, ku xam xar léeg-léeg mu am, dafay am. Amoon na fi daaw ba président ci boppam jóg dem ci région bu Kaffrine, dem ba ci département bu Koungheul. Li fa deewoon ci ay xar ëpp na ay junni junni xar. Loolu dafay am. Boo demee, man mii suma daral lu mot 11 xar dee na fa. Mais bu xar yi wàccee, léeg-léeg nga jox leen loo xam ne lii tàmmuñu ko wala miinuñu ko, nga jox leen benn aliment muy ripaas bi, mu fekk dañoo xawoon xiif lott, def 2 fan ci yoon wi. Donc buñ ci tegee ndox rek, biir bi mun na gonfler, loolu mun na leen indil jafe-jafe. Li leen rey nag ak lu tax ñi dee, mais li ñu jàpp rek mooy que mën na nekk loo xam ne lu ñu lekk la, mais nekkul feebar boo xam ne dafa nekk moom ci xar yi.
Bu nekk ci xar yi.
Mais yéen éleveurs yi, gars yi nee nañu xar dafa cher, yombalu leen ko.
Xar cher na, cherul. Xam nga li tax xar ma ne la cherul, ndax nit ki li mu am mën na ci am xar. Muy boo amee 10 000 yu tegal, mën nga ci am xar.
Boo amee 20 000 mën nga ci am xar. Xam nga lii indi ñi naan cher na mooy ñi nga xam ne séeréer yi wala ñi sant jàng yor su 20 000 di waxaale xaru 300 000. Donc su boobaa da nga naan dafa cher. Déedéet, boo waxaalee ci li yem ci li nekk ci poos, ci sa poos rek, maanaam du cher ndax.
Mais boo comparé Sénégal même ak sous-région bi quand même, ni mbir yi chéré fii chéré wul fii. Te xar yi boo ko peese woon tey, kilo bi déjà fii ay kilo 2000 francs la jënd ci ndawal, mais xar yi ngay wax boo ko tey peese woon Waaw, 10 kilos presque kilo ay.
Soo ko reyee doo ci am plus de 10 kilos.
Ñuy jaay xar kilo 2000 francs.
Ah.
Kilo 2000 francs.
Non, waxin, non, waxin la.
Gisaguma ko de.
Non, yàpp lay wax.
Xanaa xaru kii yooyu.
Mais joxel chiffre bu baax.
Xaru carton yi.
Yàpp yi, ndawalu xar kilo mu ngi jar 3500.
3500 lay jar. Yàpp xar musul wàcc.
Le kilo
Donc li ma bëgg a wax mooy boo ko doon peese woon tey ak li mu lay coûter nii tey, yéen ni ngeen di jaay xar yi dafay bari, ça te revient presque à 10 000 francs le kilogramme par exemple.
Non, xam nga xaru tabaski duñ ko jaay ci ay peese wala kii, c'est-à-dire que xar ci jëmm bi ak ci at yi wala ci weer yi lañ koy jaay, maanaam mu mot li nga xam ne moo tax nga koy.
Mais am na réew yoo xam ne dañuy peese de.
Mais xam nga, non, mais lu am na même fii buñ fa yeggoon sax defe naa mooy gën ci ñun.
Fii sax am na ñu koy def ci marché bi.
Ndax nit ki mun nga jënd xar boo xam ne comme ni nga ko waxee, mën nga ko jënd lu cher fekk motul, kilo yi motul, mais mun na nekk aussi xar bu rëy fekk at yi motul wala weer yi motul pour tabaski. Loolu yëpp am na ndax li ñuy defal xar yi aussi pour ñu am doole, yooyu yëpp nit ñi dañ koy utiliser. Bokkul ak xar yi, mais réew yooyu ngay wax, li tax ñoom xar yomb fa, xar cher fi, tabaski ni ko sénégalais fonke, defe naa benn réew fonke wu ko noonu.
Mais li Chérif di wax, honorable, doguma la, mais dëgg la, parce que am na sénégalais yoo xam ne dañ naan dañuy xaar xar yi jógee ci yeneen réew yi yegg si, parce que dañoo gis ni éleveurs yi fii ci Sénégal xar yi ñuy jaay dafa cher quand même, dañ naan dañuy xaar yi.
Mais est-ce que xam nga ne réew yooyu lu ci ëpp sénégalais yi ñoo fiy jógee dem ci réew yooyu jënd ay xar indiwaat ko fii di ko jaay sénégalais yi? Parce que suñu xar yi xëy na motul pour mun a dajale réew mi, ndax Sénégal rek ngay gis benn kër ñu rey fa jour bi ci fukk lu mot 10 xar wala 11 xar. Boo xaymaa li ñuy dépensé ci jouru tabaski mot na presque 65 milliards ci benn bés. Alors kon loolu, même bu fekkente ne yomb na ci réew yooyu, munta yomb fii ndax da ngay traverser pour jëlee ko foofu. Dañuy wax ne rek nañu xaar, mais xaar bi mooy su baree mun na prix bi mun na wàcc, mais wóorul aussi. Bu mu topp jaayeen yi naan boo baree dana yomb, loolu wóorul. Jënd denc moo gën a wóor di xaar ba mu yomb.
Li ngay wax nii de, ça veut dire que boo sàgganul nit ñi nar a tabaski duñ bari.
Xar du mat ak jënd denc mel ni dañoo
Parce que booy artu naan nan jënd denc moom, ça veut dire que yow mi am nga chiffre yu ne xëy na fekk àjjuma nit ñi duñ am ay xar.
Non, même Chérif, même bu doon rek problème mbas mi war na tax nga teel a jënd ba bañ a dem di buuxante ci daral yi, kii jàpp fi, kii jàpp fi, xamoo feebar bi fu muy jóge. Donc du pour tiital nit ñi, mais lu ci pour assurer sécurité nit ñi ci wàllu feebar bi. Waaye tamit sa xel dal ndax borom kër nag fii ñu toll nii, bu fekkente ne ba léegi wonoo say waa kër xar mi, ñoom seen xel dalagul. Même bu dee yow sa xel dal na ndax affaire baa ngi ci sa poos, lu gën a dal seen xel mooy bu ñu xëyee di ko sàng di ko gis.
Ne nga demande bi dafa bari fii ci Sénégal, mais au-delà de ça naka lañ mën def ba autosuffisance quand même ñu mën ko am ci wàllu xar? Parce que politique élevage bi moo doxul wala ci wàllu cuune la ci ñi nga xamante ni ñoom lañ dégg loolu?
Loo Non, mënuñu ko jàppee wala cuune ndax ñi ngi ci avancé ci lu bari. Boo xoolee dañ ne Sénégalais yi, xam nga bu tabaski passé ñu ci bari dañuy fàtte affaire xar. Li ci gën a bari mooy ñuy sant Dia ak séeréer yi. Mais moo tax dañuy rey, li ñuy rey ci xar yu jigéen dafay bari ci Sénégal ndax différence yàppu xar bu jigéen boo xam ne amagul doom.
Loolu est-ce que warul am ay politique ngir ñu tere ko bañ a les brebis là ñu koy rey?
Non, ñu ñu ngi ci ñu ngi koy tere, mais nag aussi loo xam ne lii aussi mun nañ ne motuwaay yëpp yembul, waaye nit ñaa ngi ciy avancé ndax li ñu doon jiggaani ci xar doon na gën a bari fii ñu toll tey nii. Am na lu ci yokk, mais loolu politique la boo xam ne long terme loo xam ne dañ koy topp, du jeex ci benn at. Mais defe naa ne nit ñaa ngi ciy avancé ndax boo xoolee li Mauritanie doon dugal, Mali, Burkina, Niger, dugalatuñ ko fii ci réew mi ndax fu mu nekk ni Dakar rek kër gu ne ñi ngi yar ay xar. Bu tabaski jotee balaa ñun sàmm yi nga xam ne ñoo dëkk ci fu gën a sori balaa ñuy ñëw, waa Dakar yi ñooy occupé espace yi ci ëpp, yeew seen xar yi di ko jaay. Kon defe naa loolu suñ continuer rek danañ mën a jot li ñu soxla.
Yéen seen kuréel gi, yéen ñaata xar ngeen produire ren pour jaay ko?
Bon, xam nga nag pël wala sàmm pour mu xayma li mu Ci xar dafay jafe, waaye nag mën nañ ne am nañ ñi am nañ xar Kaolack, am nañ xar fu mel na Tamba, am nañ xar Dakar, boo demee Liberté 6, boo demoon.
Parce que organiser ngeen quand même. War ngeen a gën a organiser mu formel quoi, ngeen bañ a nekk ci
Mën nañ wax nombre bi, mën nañ wax nombre bi, mais dafay nekk lu jafe, ndax boo ko doon lim tey da ngay am na ñoo xam ne ay jaayeen lañ, dañuy xaar ba ñu yegg si, ñu jël xar yi jox leen, ñu wut si luñ ci am, mun ci suturloo aussi moom, ñoom tamit mun ci tabaske. Kon da ngay cité na diw jox naa ko temps, diw jox naa ko temps, mais boo doon xayma mot indi nañ lu mot 3000 ci xar, maanaam dugal ko ci biir réew mi yëpp nag, waxuñu Dakar rek, mais fii ci Dakar mën nañ ne am nañ fi ay presque 1500 xar yoo xam ne wàcce nañ ko fi. Mais nag ñun ñoo gën a tuutile. Ah, am na yeneen organisation yoo xam ne yàgg nañ ci, ñi ngi dugal. Am na yeneen ñeneen ñoo xam ne yoruñu organisation des éleveurs, mais ñi ngi def ay opération. Su opération jotee, dañuy dégager budget bu bari, jox ay xale ñu wàcc si ba ci terrain bi, jënd ay xar, ñëwaat indi ko fii ci Dakar. Donc ñi dugg ci affaire bi nekkatul éleveurs yi kese de.